Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Luñ daal di teg loxo kiñ dippee Làmmiñu Daaru ak Boy Dakar di ay influenceurs yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef, daal di nay sabab influenceur yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef mer ba futtu, daal di amal akub conférence de presse, daal di tëkk yoonu réewu Sénégal ba noppi daal di jox akub ultimatum autorité yu bees yu daal di nekk ci bopp réew mi. Si li ni mel, ki nga xam ne day uyoo ci turu Yaayi Fatima yëkkati woon na ay kàddu, daal di xamal Sénégalais yi que ne kii di Làmmiñu Daaru ak kii di Boy Dakar, lu ñu leen di daal di toppee ay mbir yu léger la, ndax ne kii di Làmmiñu Daaru, waa opposition bi dañoo daal di amal akub manifestation, te ne manifestation yooyee ba tey ñoo ngi ci plateforme yi, boo demee da nga ko fay fekk. Ñu daal di dégg opposition bi di wax que ne Ousmane Sonko fenkat la. Ne li ni mel moom moo sabab kii di Làmmiñu Daaru, en tant que bouclier du projet, ki nga xam ne moom moo war a daal di aar Ousmane Sonko, jël ay responsabilités am, daal di tontu ñu doon wax ñaawteef yooyee ci jëmmu Ousmane Sonko. Ne tamit kii di Boy Dakar, ginnaaw ba mu déggee ku génn daal di amal akub sortie, daal di saaga premier ministre bii di Ousmane Sonko, moom itamit dafa jël ay responsabilités am, daal di koy tontu, daal di koy saaga, saaga waale ancien président de la République bii di président Macky Sall. Ñu romb ku njëkkoon a saaga, daal di téye Boy Dakar, daal di koy tëj ci kaso bi. Moom ne li ni mel lu muy firnde rek moom mooy que ne donte parti bi di Pastef moom mooy parti au pouvoir, waaye ne élément wu système bi ba tey ñoo ngi ci réewu Sénégal, ndax ne ñooñee ñoom ñoo nama daal di may kii di Mansour Faye di akub sàcc akub liberté provisoire, ba noppi continuer di tëj ñoo xam ne ay innocent lañ. Nee nag ñoo ngi artu yoonu réewu Sénégal ngir ñu daal di bàyyi kii di Làmmiñu Daaru ak kii di Boy Dakar ci nu mu gën a gaawee, ndax ñoom ne duñ nangu ñaar ñooñee ñu jël leen di leen def ay nagu sarax. Ginnaaw li ni mel, képp ku bokkoon ci régime président Macky Sall nga daal di laxasu wala nga daal di laale ci lu daal di sabab plus de 80 Sénégalais daal di fiy ñàkk seen bakkan, wala nga bokkoon ci nervi yi nga xam ne yaa doon jot ay ordre ba daal di fiy boom akub Sénégalais, wala nga bokkoon ci takk der yi nga xam ne dangaa jotoon akub ordre, li ni mel daal di sabab nga daal di rey akub Sénégalais, bu yaboo na nga daal di tiit bu baax sa bopp. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne procureur de la République bii di Ibrahima Ndoye dafa daal di saisir waa DIC ngir ñooñee daal di ibbi ay enquête jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doon boom askanu réewu Sénégal ginnaaw bu président Macky Sall nekkee woon, te mu tàmbale woon ci mars 2021, daal di jeexee ci juin 2023. Si li ni mel nag, enquête yuñ ci waroon a daal di amal tàmbale nañ ko, ndax daal di nañuy convoqué kii di Pape Abdoulaye Touré mi nga xam ne akub activiste la buñ jàppoon, daal di koy torturer, daal di koy dóor ba damm ay loxoom ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi. Te si li ni mel, kii di Pape Abdoulaye Touré dafa yëkkati woon ay kàddu, Sénégal yépp di ko doon dégg, mu daal di xamal Sénégal yi que ne ku commandité woon mbir moomee nekkut woon kenn ku dut Pape Malick Ndour mi fi nekkoon ministre de la Jeunesse ci régime président Macky Sall. Ne kookee moom moo yabaloon ay nervi, te ñooñee ñoom ñoo ko jàppal woon ci buntu këram, daal di koy yóbbu ci benn caserne gendarmerie bu nekkoon ci wetu koñam, foofu lañ ko doon maltraité. Waaye tamit kii di Pape Abdoulaye Touré xamaloon na Sénégalais yi que ne responsabilité wu kii di général Moussa Fall, nekkoon chef de la gendarmerie nationale, moom dafa engagé woon, ndax ne ci caserne gendarmerie lañ ko yóbbu woon, te ne am na beneen tamit chef bu fa nekkoon te ñu koy ooyee chef Saw, kookee moom moo doon diriger torture yi nga xam ne moom lañ daan amal ci jëmmam. Donc kii di Pape Abdoulaye Touré, ñetti ñooñee ñëpp la jébbaloon aku plainte ci kanamu yoonu réewu Sénégal. Te li ni mel tamit moom moo sababoon kii di Pape Abdoulaye Touré, ginnaaw ba kii di Maimouna Dièye di ministre de la Famille et des Solidarités bëggoon koo jébal akub dédommagement jëmale ko ci torture boobee mu sibiroon, mu bañoon ne du laal xaalis bi tant que yoonu réewu Sénégal mënewut ay enquête bañ daal di identifier ñi nga xam ne ñoom ñoo amaloon ñaawteef boobee ci jëmmam ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi. Li ni mel nag daal dinay jeex, ndax kii di Pape Abdoulaye Touré daal dinañ koy convoqué tey Ngir mu daal di yóbbu preuve yi nga xam ne amoon na ko ci mbir moomee, ndax ginnaaw bañ ko fi doon torturer, ne amoon na koo xam ne ci étage bu nekk ci kaw ci immeuble boobee la nekkoon, te ne kookee dafa filmé woon scène de torture yi nga xam ne moom lañ daan amal ci jëmmam, te ne moo ngi preuve yooyee. Waaye tamit ginnaaw loolee, am na yeneen nit yu ñu daal di convoqué te ñu bokkoon ci famille victime yi nga xam ne ñoom lañ boomoon ci régime président Macky Sall. Ci famille victime yi nag, jot nañ cee daal di convoqué ñaari nit, te ku si jiitu du kenn ku dut Abdoulaye Yade mi nga xam ne moom mooy magu Cheikh Yade mi nga xam ne bokk na si njëkkoon a daal di boom ginnaaw bañ daan amal manifestation politique yi ci réewu Sénégal. Si li ni mel nag, kookee di Abdoulaye Yade moom dafa teewoon mbir mi, ndax ci manifestation bi nga xam ne moom lañ rey woon Cheikh Yade di rakam si la bokkoon. Kookee daal dinañ koy convoqué ci kanamu yoonu réewu Sénégal ngir tamit mu daal di ñëw daal di andi ay témoignages am, daal di wax lu mu fekkee woon ak ñu amaloon ñaawteef boobee. Waaye tamit keneen ku ñu daal di convoqué du kenn ku dul Binta Ba mi nga xam ne moom mooy yaayu Alassane Bari mi nga xam ne moom itamit dañ koo reyoon ginnaaw bañ daan amal manifestation politique yi ci réewu Sénégal ca allée Centenaire yi. Kookee tamit dañ koo daal di convoqué tey ci kanam yoonu réewu Sénégal ngir mu ñëw daal di wax lu mu xam jëmale ko ci deewu doomam boobee di Alassane Bari. Waaye tamit ba tey si li ni mel, kii di Ibrahima Sall Asred, di ak chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne bu fekkee ne dañoo daal di amal ay enquête jëmale ko si ñi nga xam ne ñoom lañ daan boom ci régime président Macky Sall, kenn du ci daal di génnee président Macky Sall moom ci wàllu boppam, waaye tamit kenn du ci daal di génnee kii di Antoine Félix Diome ci wàllu boppam. Si li ni mel, kii di Ibrahima Sall Asred ne lu leer ba am moom mooy que ne événement politique yi daan am ci réewu Sénégal moo ngi déclenché woon en 2021 ci akub complot boo xam ne waa régime président Macky Sall ci wàllu bopp ñoom ñoo ko tëggoon. Te ne li ni mel lu koy firndeel moom mooy que ne docteur bi nga xam ne moom la Adji Sarr demoon daal di seeti ngir mu daal di amal ci moom akub certificat médical, ne docteur boobee lu mu daal di amal ci rapport médical am bi moom mooy que ne kii di Adji Sarr ci guddi googee mu daan wax que ne dañ koo daal di violé, guddi googee sëyu ko. Waaye tamit docteur boobee daal dinay xamal Sénégalais yi que ne ci certificat médical bi, kookee di Adji Sarr 2 jours avant guddi googee tamit sëyu ko. Donc ne foofee viol amul. Waaye ne li ni mel teewul président Macky Sall mi nga xam ne moo wax Sénégalais yépp di ko dégg, mu ne day jël ay concam di ko teg ci ay dossier, mu bàyyi woon dossier boobee di tambambalu ba lu ëpp 80 Sénégalais daal di si ñàkk seen bakkan. Te ne sax ba Sénégalais yi dee, li ni mel teewul président Macky Sall tegg tànkam, ndax ne foofu la président Macky Sall bëggoon a njëkk a jaar ngir daal di annuler candidature Ousmane Sonko, jaarale ko woon ci kii di Ismaïla Madior Fall. Waaye ne li ni mel mujjut woon a sotti. Waaye tamit ne ñaareelu responsable bi du kenn ku dul Antoine Félix Diome, nekkoon fi ministre de l'Intérieur à l'époque. Ne kookee di Antoine Félix Diome, en tant que ministre de l'Intérieur, moom moo jiite woon force de défense et de sécurité yu daal di nekk ci réewu Sénégal. Te ne ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal, dañ daan gis ay nervi di daan jaxasoog ay force de défense et de sécurité di daan boom askan wi. Te ne gisoon nañ même nervi yooyee di daan dugg ci ay siège u APR ginnaaw bu ñu amalee seen sale boulot ba noppi. Donc ne li ni mel nag, responsabilité bi kuñ ko war a mën a daal di gën a mën a impliqué du kenn ku dul Antoine Félix Diome mi nga xam ne moom moo doon tënk sax takk der yi ngir ñu bañ a daal di laal ay nervi yoo xam ne lu leen taxoon a jug moom moo doon boom askanu réewu Sénégal ginnaaw ba fa événement politique yooyee di daan am. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.
Te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.